Ci ay enquêtes yoo xam te ne jamono ji ñu ngi koy daal di mëne ci ay certains dossiers, rawatina mbirum Cheikh Touré bi nga xam te ne am na benn waay bu ñu wax ne daal selon enquête bi moom moo ko daal di déposé foofee ca hôpital ba nga xam te ne foofu la ñu nemmeekoo ne moom mi li ñàkk na bakkanam. Dinañ si daal di ñëw, waaye itam scandale présumé bi nga xam te ne moo am foofule ca hôpital bu Diourbel ak li njëkk a feeñ ca enquête ba nga xam te ne moom lañ ci mëne, surtout ca côté bi nga xam te ne itam ki lay di maître Ciré Clédor Ly moom lay sàkku jëmee ci njiit yi, rawatina le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ci yenn ci ay décisions yoo xam te ne moom la wax ne moom la askan wi di xaar si ñoom ngir dëggal révolution bi nga xam te ne moom la ñu porté woon ay atangi nii ba mu mujjee sotti kon ci atum 2024, surtout lu jëm ca mbirum justice bi, waaye itam système bi nga xam te ne kon moom ba léegi dafay daal di woote ngir ñu fexe jëlee ko fii nga xam te ne kon rawatina ci yenn ci ay instances yoo xam te ne foofu la nekk, te mu jàpp ne daal système bi du ñenn ñu dul ña fa toog di décider yenn décision yoo xam te ne gënul ci askan wi te itam gënul ci réew mi. Dinañ si daal di ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Dinañ ñëw itam ci projet yi nga xam te ne moom moo di les grands projets yi nguurub Sénégal daal di lancé, fas yéene ko jëmmal ci atum 2026 bi, muy lu jëm ci mbirum infrastructure ak yi ni mel, yenn ci ay yoon ak yeneen i chantier yoo xam te ne yëpp nas nañ ko fas yéene wala bokk am mbébétu jëmmal ko ci li nga xam ne ci at mi ñu dëgmal. Dinañ si daal di ñëw surtout itam mbirum déguerpissement yi, dinañ si daal di ñëwaat, nga xam te ne boobu ba léegi mu ngi daal di wëy ak yenn wala bokk ñenn ci askan yu bëri ñi nga xam te ne ñu ngi wëy di soutenir la nga xam te ne moo di décision yooyu le ngir gën a taaral, waaye itam joxaat image bu rafet li nga xam te ne moo di diwaanub Ndakaaru ak li ko wër ak yeneen i ponk yoo xam te ne bu ñu ko waxtu wi mayee dinañ si daal di ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Kon ñu daal di ko door rek mbirum Cheikh Touré mi nga xam te ne comme niñ leen ko indilee fan yile yëpp démb jàpp tey ak enquête bu bees bi nga xam ne wala enquête bi nga xam te ñi lee di waa police ghanéenne bi ñoom ñoo ko si def. Ñuy xamle ne daal selon les premiers éléments yi nga xam te ne am nañ ko si, daanaka benn waay bu ñu wax ne daal moom bi mu ñëwee dafa présenté wu en tant que frère ki nga xam te mu di Cheikh Touré moom di wuyoo ci turu Issa, moom moo ko déposé ci hôpital ba nga xam te ne foofu lañ ko indi woon. Ñu nemmeeku itam ay gaañu gaañu ca la nga xam te mu di ca yaram wa. Moom nag bi mu ñëwee, bi mu ko déposé ba noppi, bi ñu nemmeekoo ne dafa daal di ñàkk bakkanam ba mu ko yóbboo ci morgue ba, boobee la ñu wax ne lañ gëj a gis waa ji nga xam te ne moom dafa daal di présenté wu en tant que frère Cheikh Touré. Kon boobu ba léegi gisaguñ ko, waaye am na yenn ci ay mandarga ki yeneen i gaañu gaañu yoo xam te ne fekk nañ ko ci yaramam. Lan la enquête bi jot a feeñalagum par rapport ak li nga xam ne moo di sur cette affaire là nga xam te ne ba léegi mu ngi woy di tenir li nga xam te moo di wala bokk mu ngi nekk ci toile bi ñu koy waxtaane?
Bon Ahmed, ni nga ko waxee mooy ginnaaw gi nga xam ne wax nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Touré ne woon daa dem dëkk bi nga xam ne moo di Ghana ngir mën a football foofee. Ñu gis ne ci information yi ñu ci mujj am mooy moom dafa ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam, famem jaaxle woon ba coow lu bari tàmbali see jóg. D'après les informations nag yi nga xam ne moo ci mujjee wàcc, nga xam ne nguurum Sénégal jël na ay matukaayam ya mu war a jël ngir wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca Ghana ngir ñu mën a tijji enquête pour xam doomi Sénégal bii di Cheikh Touré nan la génnee àdduna. Ca loolee jàppal ne waa Ghana ñi nga xam ne ñoo yor seen wàllum yoon, ñoom it aussi génne nañ ab communiqué. Li ñuy wax mooy effectivement ki nga xam ne moo di Cheikh Touré dafa ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Nan la ñàkkee bakkanam? Parce que ñoom jàpp nañ ne am na kenn koo xam ne moom la ñuy woowee Issa. Kooku moo andi Cheikh Touré ca nga xam ne moo ci hôpital ba. Te nag ba mu ko fay andi mooy jàppal ne kookee ñàkk na li nga xam ne moo di bakkanam. Te yeneen information yi nga xam ne moom lañ ca wax moo di Cheikh moomee bi ko fa Issa di andi dafa ne mbirum accident la. Te bi ñu saytoo xool yaramu ki nga xam ne moo di Cheikh Touré, jàpp nañ ne gis nañ ci ay gaañu gaañu yoo xam ne méngoowul ak ki nga xam ne moo def li nga xam ne moo di accident. Jamono gi nag mooy bi ci Sénégal duggee ak bi nga xam ne askanu yëpp monde football ñoo ngi siy wax. Jàppal ne fi ñu toll nii Ghana tàmbali nañ ci tijji enquête, parce que liñ bëgg a gisaat mooy kan mooy Issa bi nga xam ne moo fa andi woon li nga xam ne moo di Cheikh Touré. C'est-à-dire mooy mbir mi nga xam ne tey sénégalais yi bëgg nañ xam ni mu demee. Au delà jot li nga xam ne mooy seen doom, au delà bëgg a xam tey lan moo xew, waaye un certain Issa, maanaam Issa bi ne moo andi Cheikh Touré. Tey fi ñu toll ni loolu la ñu nekk di lijjanti. Maintenant nag bon, boo déggee li ni mel par rapport ak si communiqué bi, parce que dëkk mën nga leen bàyyi ñu def seen liggéey, mais sincèrement, pour dire vrai.
Nekkul ay information yoo xam ne man satisfaire na ma, wala ay information yoo xam ne mën naa koo dégg. Li tax mën naa ko dégg mooy xel moo mënul xalaat accident am, gisoo fa li nga xam ne moo di sapeur pompier, gisoo fa dara. Bépp dëkk nag, bépp dëkk. Ñaare nan la nit di ñëwee ca hôpital, ñu andi la corps, ne la kii accident la am rek, ngeen jël ko, te jéemoo leen xool kooku fan la defee accident. Te Kan ak kan ci impliqué wu.
Kan ak kan ñoo ci impliqué wu?
Beneen mooy fan la ñu mësee gisee si ab réew nit génn àdduna, nit yebee ko ci otom rek andi ko. Maanaam am na wax yoo xam ne bu ko nit ki déggee danaan yii est-ce que yenu na maanaam mooy mbir mi xew na ci kaw tali bi, accident am na, nit ki gaañu na, dee na, ñu yeb ko ci oto ñëw andi ko, ngeen dugal ko ci morgue bi. Sincèrement, pour vous dire vrai, nekkul communiqué boo xam ne man lu ma satisfaire la, wala communiqué, maanaam communiqué la boo xam ne yenu na maanaa ci man. Beneen bi mooy au delà si nit ki def na accident, andi na ko, kooku balaa muy ñëw ñàkk na bakkanam, mu ne leen accident la, kooku nan lay ñëwee andi Cheikh moom ba pare dem? Te au moins kii di andi nit ki dee ne Issa dans les normes, buy andi corps ca li nga xam ne moo di hôpital bi, war na faa bàyyi tous les informations yu waral ne lii nii la war a demee. Xaw ma beneen dëkk, mais suñu réew mi bu accident amee, la fois passée Yaaso fii, kii def accident bi porte Yaaso la ko defee. Mais dañ ne waa Yaaso du ñu laal tant que sapeur pompier ñëwul, tant que maanaam sapeur pompier ñëwul. Li may wax, yow yaa ngi ci woon. Man ak yow ñoo àndoon. Te pourtant yëkkati la dugal si Yaaso. Il a fallu que ñun ñu woo sapeur pompier pour mu mën a def secours yu njëkk yi. Léegi nan la nit ñu ne la benn du nationalité ghanéen, ñaar ñu wax la mbirum accident, ñett ngeen gis ci yaramam ay gaañu gaañu, ñeent ka ko andi joxe ko ba pare dem, tey mënoo leen ko identifier.
Disparaître comme
Dans les normes sax, nit balaa ngay suul nit si ab maanaam cimetière, war nañ xam ñii di suul ñan la, foog ñu am aussi des informations. C'est-à-dire pour vous dire vrai, man information yi ñu joxe ci ne police Ghana moom la joxe, sincèrement nekkul ay information yoo xam ne satisfaire na ma. Léegi nag Issa moom mooy kan? Si ban doole, ban pouvoir la Issa am? Nit def accident rek.
Est-ce que sax Issa la tudd?
Non, bon, nan la nit mënee def? Bon, wax ji mooy nan la ni accident mën a amee, Issa jàpp benn nit rek dugal ko ci otom andi ko? Sincèrement, pour vous dire vrai, man li ni mel man ba tey leeragul sama xel. Léegi nag dafay ne ci continuité wu leen ak lu mënti xew, sénégalais yi ñoom ñoo ngi bëgg a xam li xew, loolu moo ci am solo. Beneen bi mooy taxawaay bi ci bépp doomi Sénégal am, waaye ñi nekk ci monde football, taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am. Te mbir la boo xam ne day door a tàmbali te warul jeex. Et bi ñuy saytu di gëstu, day ñëwaat ci mbirum QNet yi. Les mêmes personnes yi nekk ci di nax nit yi, même personnes yooyu encore une fois ñoom ñoo nekkaat di naxaat yeneen doomi Sénégal wala yeneen doomi réew. Te niñ koy jaaree, bi ñu saytoo ba xool dëgg-dëgg, tey dañ koy jaaree ci kenn koo xam ne dafay nekk sa nit, dafay nekk koo xam ne xam na la, dafay nekk kenn koo xam ne am nga ci moom confiance. C'est-à-dire mooy li ni mel pour mu jàll dadi loo xam ne tey ñoom dañuy def seen enquête. Bu ñu amee benn nit, mooy benn amet jékki-jékki ñëw 313, mu neex mu ne ma daal di ñëw 313, tellement que moom sama waaye la, convaincre na ma. Léegi nag la ma doon wax avant may ñëw, bu ma ñëwee gisuma ko, mooy dugg naa si li nga xam ne moom la bëgg. Léegi nag dafa am ñoo xam ne comprendre nañ fan la àdduna gi toll, xam nañ lan muy bëgg-bëggum sénégalais. Am nañ bëgg-bëggum sénégalais koppar la, bëgg maanaam bëgg-bëggum sénégalais yi dem tukki ji la, bëgg-bëggum sénégalais yi aussi mooy si wàllum football la. Te si wàllum football boobu lañ leen jaaree. Boo xoolee l'académie bi ñu leen jaaree pour nax leen, académie la boo xam ne buñ la ko wanee, buñ la convaincre da ngay ñëw, c'est-à-dire da nga naan benn génération foot Sénégal la, tellement que les conditions dafa mën a mate. Léegi nag.
Lañ leen waxoon foofu lañ leen jëmale.
Maanaam foofu ngeen di jëm. Léegi nag ñun dañoo nekk ci réew moo xam ne ndaw ñi dañuy gis ay information rek yem ca, jéemu ñoo bind. Jéemu ñoo xool club boobu bind ko, est-ce que réellement lii ak lii ak lii ak lii am na. Parce que buñ la joxee benn information, au moins war nga ko mën a vérifier. Club nangam Xam nga logo club beeg maanaam yi ci jëm. Demal nga tàppe football, am na fu mu toll, les informations day jàll. Di nga dem seen ko post page Instagram, Facebook wala feneen, mën leen bind. Boo leen bindee, mën nga demander ay information, xool ndax li ni mel loo am la. Foofu di nga mën a jël li nga xam ne mooy seen matukaay. Bu nekkee amul aussi, di nga ko xam. Bu nekkee test wala dara dafa am, di nga ko gis aussi si maanaam si loolee. Lii daal mooy li nga xam ne moo ci xewagum, mais certes les informations yu ñu joxe gum tee na xel. Beneen bi nañ ko xam mooy bëri na lii di xew ci mbirum QNet lay ñëwaat.
Ñu ngi sax am ñoo xam te ñuy wax ne jot na leen si libéré ci ab réseau boo xam te ne moo leen si tegoon loxo, ñu ciy wax ay Ivoiriens ki Sénégalais, waaye itam ay Ghanéens.
Bon, par rapport
Ivoiriens ak ay Ghanéens, autant pour moi.
Par rapport ak si mbir mi, yemu ca, parce que dañu ne mbirum Cheikh Touré bi dafa am leneen loo xam ne tijji na ko, mooy mbirum QNet yi, parce que dañ ne ca Ghana foofu, ginnaaw gi ñu amee information yi, ñoom it ñoo ngi def seen enquête. Dañ ne la am na lu toll ci 26 victimes yoo xam ne ci réseau bi la ba tey ci mbirum traite humain yi, nga xam ne ay nit yoo xam ne dañ leen di nax. Ñu ne opération bi nga xam ne def nañ ci dafay ñëwaat ba tey ci maanaam gest lay ñëw. Ñu ne lu toll ci neuf suspects yoo xam ne tey fi ñu toll nii ñaari Ivoirien la, waaye ñi ci des ñëpp ay Ghanéen lañ. Ñu ne fi ñu toll nii jàppal ne lu toll ci 10 Ivoiriens yoo xam ne naxoon nañ leen, téye leen, waaye aussi lu toll ci 16 ou 16 Ghanéens yoo xam ne tey teg nañ leen loxo, maanaam tey ñoom it ñii dañ leen naxoon, mooy ci réseau QNet yi ba tey. Même ca Ghana. Mooy fi ñu toll nii di wax ak yow, mooy l'affaire Cheikh Touré dafa tax ñu gën a tijji ay enquête. Enquête yi ñu tijji Am yeneen lu mu révélé.
lu mu révélé.
Mooy am na benn victime, maanaam am na benn réseau bu ñu teg boo xam ne ci traite, maanaam ci traite maanaam d'humain la. Tey ñu ne la am na lu toll ci 16 Ghanéens yoo xam ne tey dañ leen téye woon. Lu toll tey ci 10 Ivoiriens dañ leen téye, nax leen. C'est-à-dire kon li ni mel réalité la, li ni mel lu am la. Li ni mel tey ay mbokki doomi réew mi wala yu nekk ca Afrique ñooy nax seeni yeneen doomi réew. Léegi nag bu lii yëpp xewee, dafa am fu muy wàccaat, mooy kan ak kan ak kan, fan nga war a dem ak nan nga war a demee. Ji nga met tant que ndaw bi foog na ne tey day am tey, mooy si musiba yi dañ ci dugg. Tant que les parents aussi ñoo ngi xool ne doomu diw ak doomu diw am na, seen doom rek dafa war a am, mooy yi ni mel day li am. Ji nga wërsëg kenn du ko forcer. Bu waree ñëw day ñëw. Allah kulli ali nit mënul wax ne ba suñu borom bu ne tey sa àdduna ni nii lay demee, du demee noonu. Mais maintenant dafa am loo xam ne moom la ñu gëmloo nit yi ba foog ne réalité la, te xamuñu ne àdduna loo ñaqul doo ko am, te xamuñu ne àdduna loo toogul xaar doo ko fa am. Maanaam ñi ngeen gis ñëpp ñu naan leen seen vie tey rose na tey, c'est-à-dire boo delluwaatul ci ginnaaw, maanaam c'était difficile. L'exemple tey bu ma leen waxee Pape Matar Sarr, man mi nga xam ne tey nekkoon nag moom, di xëyandoo ak moom, di toogandoo ak naan ak moom ataaya, di maanaam ñu toog suñu wet di waxtaan, da ngay xam ne tey bu ne la tey fii la jóge ba yegg si fii, da nga naan déedéet. El Hadji Malick Diouf en 2021, boo xoolee fan la jóge ba tey fan la yegg si, nga xam ne suñu borom bu ko tuddee dafay ñëw. Mais ñun sénégalais dañ koy forcer.
Jaru ko de.
Am parents yoo xam ne dañuy ànd ak ñun ci forcer bi. Et boo toppee loolee ak bëgg-bëgg bi tey tey dafa war a am, mais jàmbaar nax la day yomb. Boo ne tey tey da ngay nekk pro, boo ne tey tey da ngaa war a dem tukki ji Europe, boo ne tey tey da ngaa war a am. Mais nit ki si say bëgg-bëgg la lay jaare ngir am la. Boo ne tey tey damay jënd terrain, nit ki si terrain yooyu la lay jaaree arnaqué la.
Waaw.
Boo ne tey tey damay dem tukki ji, kooku sa bëggum tukki boobu lay jaaree arnaqué la, arnaqué waat la. De même que tey boo ne da ngay bëgg nekk pro, ki la bëgg a def li ni mel fa lay jaaree.
Fi lay jaaree, maanaam ci li nga gën a bëgg.
Si li nga gën a bëgg la lay jaaree. Beneen mooy aussi ñu war a bàyyi xel ne parfois am nay nit ñoo xam ne am na fu ñu dem, waaye nit ki ñoo ngi koy woo, ki naan la ñëwal, xam nga yan condition la tegu pour ne la ñëwal, xamoo ko. Ñoo ngi naan diw Bamba ak nangam, mais est-ce que posé nañ des questions parfois? Ñenn ñi seeni coobare ba kenn la, waaye ñenn ñi aussi dañ leen di teg les conditions yi tax dañuy woo seen moroomu nit mu ñëw. Beneen bi mooy parents yi dañ cee war am part de responsabilité, dañ ci am part de responsabilité, parce que mënoo am ab ndaw ci yenn ay at, kooku fa mu jëm xamu fa kenn. Xamu fa kenn, nga bàyyi ko mu dem.
Mu demal boppam.
Xamu fa kenn. Benn premier question problème bi posé mooy Làkk ba muy làkk ak ñooñu làkk ba muy làkk wuute na. Benn bi mooy bu nekkoon ci sous-région bi sax, ma ne waaw, peut-être benn Mali, benn Guinée ak benn Gambie nga xam ne jege nañu.
Waay.
Beneen mooy ki war a yóbbu sa doom, yow xamoo ko.
Kam war a fekk itam.
Kam ko war a fekk ji xamoo ko. Ça aussi, est-ce que parfois dañ naan ñun, est-ce que réellement kilifa yi ñu doon am ñoo ngi am kilifa yi ni mel ba tey? Parce que papa ak yaay wala ay ndijaay wala ay ñoo xam ne dañoo ne ci kër gi, dañ lay aar ci lu bari. Papa, damaa bëgg a dem dëkku nangam, ñu ne la looy wuti dëkku nangam, lii ak lii, ñu ne la est-ce que foofu réellement lii moo ngi fay amee? Mais dañoo nekk ci Mais dañu nekk ci banlieue bi, nekk ci gox yoo xam ne sincèrement parent bi gëm na ne jàmbaar kii diw dem na ñëw tabax, sama doom dafa war a tabax.
Ci yenn condition.
Foog ñu ci bàyyi xel.
Bu baax waaye.
Xam ne tepp-tepp moo gën yu réet. Foog ñu ci bàyyi xel ne fépp lay mettee. Foog ñuy bàyyi xel ne demal ca demande El Hadj Diouf, demandel keneen ak keneen ak keneen. Buñ la waxoon ne bis ndax dinañ yegg si fii, ñu ne la déedéet. Mën nga nekk ci 10 ans di daw ci dara, suñu borom xool ko neex ko ci benn semaine mu gérer ko ci lu yomb. Suñu borom la mooy boo matalee lépp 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 te suñu borom tudd ko moom ak zéro yem. Mais nag seet naa ba xool ay jamono, man damay wax ne lentement mais sûrement, mais gars yi dañuy xëcc, mais xëcc ko nag naan bu maanaam bu daggulee dina dikk, boo xefulee nag yow yaa nar a jur ay jafe-jafe. Tey sa parent day nekk ci day jaaxle, yow aussi nga jaaxle, et leneen ak leneen ak leneen. En tout cas parents yi am nañ ci part de responsabilité, parce que c'est pas pour rien ñu ne kilifa, ñu ne kilifa. Mais nag parents yooyu gëm nañ diw daa war a tukki, ah koñ bi diw tukki na, diw tukki na. Et est-ce que demandé nañ diw nan la tukkee? Est-ce que demandé nañ diw nan la amee otom? Est-ce que demandé nañ diw nan la amee li nga xam ne moo di bien wam? Am na ay jamono ñun dañu am suñu réalité. Nit balaa muy tukki ji dafa am sax le minimum loo xam ne moom la ñuy def, di nga ko dem xooli ji, saytu xool ndax yoon bi baax na am baaxul. Léegi yor nañ benn esprit boo xam ne même si kër famille bi, nit ki bu nee day dem football ji wala dem tukki ji, ndijaayam wala tonton wala kenn ki nekk si kër gi dañuy def lu tuuba kooku bañ koo xam. Dañ koy wax ne sa ndijaay la, sa tante la, boo ko xamee mën nga bañ a dem, dalay jox gàllaaj nga nëbbatu. Mais nëbbatu boobu moo lay jural jafe-jafe yi. Mais pourtant mën nga am si kër gi kenn koo xam ne am na expérience si mbir mi, am na lu mu ci xam. Bu nekkee dañ ko doon toog di ko waxtaanee si diggu kër gi, xool lu bari ci ay jafe-jafe mën na laa bañ a dal. Mais ñun it ñoo ngi dund dund boo xam ne kenn ku nekk sa doom, ki am na doom, ki am na doomam, nga nekk ci biir kër gi. Parfois danaa diw bu ko wax buñ ko yëg, parce que bu yëgee mën na laa def gàllaaj, doomam demul, sama doom la bëgg a téye. Tellement que dafa am yenn yoo xam ne li Yàlla xam doy na. Beneen bi mooy Yàlla nattoo ñu am yenn ci ay kilifa yoo xam ne fii àdduna toll raw na leen, mooy ci côté tey au niveau ci côté mondialisation bi, mais aussi tey fan la àdduna toll. Xam nga ñii seeni maire booy demee naa leen QNet, dañ naan la luy QNet, mais peut-être am nañ benn góor, benn frère ou benn sœur boo xam ne buñ ko waxoon
peut-être dégg na dara wala am quelques informations sur ces réseaux là.
dégg na, xam na mais kooku tey buñ ko laajoon li ni mel yëpp du xew. Il est temps encore une fois kenn ku ne xam na ne bu waree ñëw day ñëw. Ñuy bañ a di xool ne doomu diw yegg si na fa, doomu diw day war a yegg feneen. Ñi dàq football ñoo ngi ci réew mi, football fayu leen. Beneen bi mooy aussi dem nañ ba def ci bopp boo yëpp ne ci football nga mën a tekkee. Ñaata nit ñoo def carrière yi gën a baax ca quartier ba, ña dàq football ca koñ ba si ñëw ñu.
Ca nawetaan ba.
Ña dàq football ca koñ ba fu maanaam si ñëw ñu. Mais léegi gëmloo nañ ne ndaw ñi da nga ko war a def par force, da nga ko war a def. Da nga ko war a def boobu nag mooy jaral da ngay tànte lu ne lan ngay jur. Yow waajur bi nëbbatu nga, mais après ñëpp koy xam. Di nga mujjee waat demaat sa frère bi, di nga demaat tey sa sœur bi, da nga demaat feneen pour collecter xaalis pour 850 000 yooyu joxaat après li nga xam ne mooy sa doom. Et pourtant avant loolu yëpp di am, boo toogoon wax kook ñoom li ni mel du xew. Mais sénégalais day nëbbatu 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 ba nëbbatu jëkkëram, jëkkër di nëbbatu jabar, frère di nëbbatu li nga xam ne moo di ab sœur. Mais lii ni mel day continuer di am.
Dafa am loo xam ne moom la ñu yaree woon te ñu war cee mën a continuer. Am na yoo xam ne parfois dañ koy waxtaanee ci biir kër. Ñun ñii nga xam ne parfois mën nañ jël suñuy responsabilité bopp def. Am na yenn yoo xam ne ñun la, suñu vie la, mais balaa ñu koy def am nañ benn frère ou benn sœur wala benn ndijaay wala kenn koo xam ne peut-être yaakaar nañ ne expérience am am na ci, maanaam am na lu mu ca am. Ñu demandé ko, mu ne ñu lii baax na, lii baax na, lii baax na. Moytu lii, moytu lii, moytu lii. Mais ñun dem nañ ba réew mi nit ko am 15 ans mooy kilifay boppam. Dem nañ ba ñu gëmloon ne ko njabootu kanaara la, dafa war a jiitu, yow nga toll ci ginnaaw. Mais yenn at yi nit ki amagu ko, majeuragul. Mais bu ab waajur nangoo doomam di dem ci fenn foo xam ne jàmbaar xamu fa, yi ni mel day xew ji. Nañu teggi fa ñu teg seen bët. État ndaw ñi nañu xam ne ña dàq football tekkiw ñu
ci football.
Ca football. Nañu xam ne aussi du ci foot bi rek la mën a nekk, mën na nekk feneen. Moo tax nañu def sport étude pour fii bu doxul fee dox. Parents yi nañu góorgóorlu ba jàppale seeni doom, xam ne dafa war a ñëw, bu waree ñëw day ñëw, bu warul ñëw du ñëw. Beneen bi aussi nañu dellu li nga xam ne mooy suñu réalité. Pas du ñëpp war a xam, waaye tuuti nëpp. Mais damay tukki, kenn du ko xam, parce que jàpp nañ ne bu diw xamee rek musiba, te pourtant kooku am na lu bari lu la mën a dimbali. Léegi nag mooy jur yii nii yëpp, en tout cas nañ ci moytu bu baax a baax.
Redoubler de vigilance surtout.
Surtout côté kii net yeeg yooyu. Sénégalais bi na bàyyi facilité. Sénégalais bi na bàyyi nañ ko mën a naxee, dafa yomb.
Parfois day ñëw bëgg la enrôler.
Léegi nag Boo nangoo nag ñu nax la, yow la.
dugal la.
Bu nekkee sénégalais bi nangu, allo ça va, nga dugalee nit ki crédit, ndax bi day yomb. Bu nekkee ni sëriñ bi balaa ngay ñëw jaay naa la ko, boo demee nax la day yomb. Parce que sa bëgg-bëgg la ñuy jaaree. Léegi nag ñun nag ñooy xam suñu bopp. En tout cas nekk na lu compliqué. Et espérons que incha Allah yoon dina si def li nga xam ne moo di liggéeyam. Waaye lii yëpp pour ñu moytu ko, pour mu bañ a am, kër day am kilifa. Waajur day jël ay responsabilités am. Waajur aussi du teg pression doomam, waaye waajur aussi danaan doomam fii ngay tàmbali, fii ngay dee. Waajur aussi doomam décision bu mu jël, du ko bàyyi moom rek mu jël ko. Am na ay magam wala ay sœur wala ay frère am yoo xam ne am nañ ca xalaat, naam bu ko ca waajur ji amul, ñu yokk ko ca. Bi ñu génnee ci mbirum famille, toog dañ koy waxtaanee, préparer ko. Ku ne xool lan ngay amal sa bopp, mooy ay musiba si la tàmbalee am. Lii nag pour mu bañ a am mooy lu nit di dugg na nga am ñoo ca waxtaanal, ñu jox la ci xalaat. Peut-être bu ñu la joxoon xalaat te yi ngi ci dund yëpp, maanaam doo ko ca dund.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup Daouda Djigal. Kon appel bi rek peut-être ñu redoubler plus de vigilance, waaye itam ñu xam bu baax a baax ñi nga xam te ne ñoom la ñuy jëflanteel, même bu fekkee ne mënuñu xam lépp ci ñoom, di ñaaxaat itam rek ñu yokk taxawaay bi surtout sur cette affaire là, pour que ñu faire la lumière su ngir leeral bu baax a baax la xew dëgg-dëgg, waaye itam ku nekk mën a xam la nga xam te ne moom moo amoon ca mbir moomule. Di mosaw bu baax a baax itam waa njabootam, moom mi nga xam te mu di Cheikh Touré, surtout di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom lañ doon wax ne boobu ba léegi itam ñu ngi fa, que ça soit ki ñuy wax Momo wala Bamba, boobu ba léegi peut-être amaatuñ plus d'informations si ñoom, waaye di leen ñaanal bu baax a baax ñu mën a dellu siwaat ci seeni ay mbokk ca na mu gën a gaawee, waaye itam ca na mu gënee si ñoom. Jaajëfal leen bu baax a baax, ngeen woy di partager, di aimer itam li nga xam te mu di jotaay bi. Mu nekkoon mbirum Cheikh Touré moom mi ak la nga xam te moo njëkk a feeñ selon la police ghanéenne ci enquête bi nga xam te ne moom la ñu ubbi ak un certain Issa mi ñu wax ne moo ko déposé ci hôpital boobee. Mu déclaré ren ci ab accident la kookee daal di jëlee gaañu gaañu yi, fa la jaaree sax ñàkk bakkanam. Waaye la ca gën a yéeme mooy bam ko yóbboo ca morgue ba, boobu la ñu gëj a xam dara ci un certain Issa moomee nga xam te ne kon moom moo ko fa daal di indi. Ñu daal.